Allo.
Waaw.
Waaw, sëñ bi.
An def waay.
Allo.
Allo, oui.
Léegi tur bi nan la?
Mourtala Congaan.
Mourtala Congaan, léegi la moo waraloon woote bi?
Ñun ñi ngi dëkkee fii ci région Tamba, département Koumpentoum, commune Payar.
Waaw.
Ñu am sunu benn poste de santé boo xam ne mi ngi fii, ñu di ko wax Lumbi. Te amul ambulance. Lumbi nag di foo xam ne dafa sori lool, ndax 74 kilomètres la ak Koumpentoum.
Ok.
Waaw.
Amoo leen ambulance?
Non, non, amul ambulance.
Musul am ambulance wala musoon na ko am?
Non, masoon na ko am, mais dafa panne bu yàgg. Ba léegi am na manul dépanner wu. Xaw ma la ca panne, dafa nekk loo xam ne daal neexul a defar.
Ci dëkk bi yëpp amul, maanaam dëkk bi daal amul ambulance.
Amul ambulance.
Ngeen koy dund yëpp boobu ba léegi?
Ndax ñu koy dund boobu ba léegi, xaw na yàgg tuuti nag.
Ana autorité yi?
Autorité yi ñi ngi fi de.
Maanaam maire beeg ña nga xam ñoom ñoo fa nekk.
Ñi ngi fi de, ñi ngi yëg nañu ko, xam nañu ko.
Yéen
Parce que docteur bi doon naa ci wax ak moom, mu ne moom fu ne déposé na fa pour am ambulance, mais affaire yi yombul.
Docteur.
Waaw.
Léegi ana maire bi, est-ce que moom maire bi amuñu, maanaam liggéeyuñ ci wala?
Ah kay, maire bi foofu la dëkk sax.
Ci biir dëkk bi?
Lumbi la dëkk, Lumbi.
Lumbi.
Waaw. Commune bi daal Payar moo fi am ambulance. Waaw, te Payar ak Lumbi mën na 30 kilomètres.
Ok.
Waaw, mu xaw a metti loolu, moo tax ñu ne xaar ñu jëm koo jooytu ba xam danañ am saafara wala déet.
Seen maire bi fan la, maanaam depuis boobu ba léegi amoo leen ambulance. Léegi maanaam soo leen amee ay jafe-jafe wala ma ngeen am malade wala koo xam ne dafay accoucher ak yooyu noonu, kon nan ngeen koy yóbbee hôpital?
Su ñu amee koo xam ne day accoucher, bu ñëwee ba Lumbi, su fekkee dafa war a jàll. Parce que bu ñëw Lumbi moom ci sareet la ñu koy teg indi ko. Bu ñëwee, bu fekkee dafa war a jàll, il faut que ñu obligé ut lu ko jàllale. Bu fekkee ambulance bi nekk Payar disponible pour ñëw foofu jël si ko yóbbu. Te bu ko waree jël si dina daw 30 kilomètres ci yoonu suuf, door a ñëw jël ko, daw 74 kilomètres, door a dem centre de santé bi. Waaw, loolu su amul nag da ngay obligé ut oto, fexe noo ko fayee pour mu yóbbu la ko.
Léegi soo amul oto, soo amul noo ko fayee, nooy def?
Ah, soo amul noo ko fayee, xanaa nga jël ko nga teg ko ci saret yóbbu Payar. Waaw.
Kon noonu ngeen di dundee.
Ndax noonu la ñuy dundee.
Metti na trop.
Dund bu metti.
Waaw. Léegi lan ngeen di wax autorité yi ci lu jëm ci boobu lim bi, surtout ministère bi, ministère de la santé?
Waaw, xanaa di ko tàllal loxo rek, di ko wax mu dimbali ñu ci ambulance, mooy autorité yu bees yi fi ñëw fii. Aussi ñu dimbali ñu aussi ci sunu yoon bi. Nga xam ne yoon bu metti la, muy diggante Payar Koumpentoum. 65 kilomètres la, mais boo fi daw di nga daw 3 heures de temps pour nga yegg Koumpentoum, ndax yoon bu naqari. Ñu dimbale ñu ci Dimbale ñu ci yokkal ñu ndox bi, parce que ndox it manqué na fii ci commune Payar bu baax a baax a baax a baax.
jafe-jafe yoon.
Ndax boo xoolee village yi dana nekk 74 village. Te ay 12 forages nga fi am. Parfois dañu am manqué ndox bu baax a baax a baax a baax. Ñu dimbale ñu ci rek. Incha Allah. Ñu leen tàllal loxo daal.
Jafe-jafe yëpp ngeen, yooyu yëpp ngeen di dund, moo xam ci wàllum ambulance, ci wàllum ndox ak ci wàllum yoon.
Waaw, yooyu yëpp ñu ngi koy dund fii. Payar nag soriwul, mi ngi ci biir réew mi, mais dafa mel ni dafa sori ba ëpp, ndax dafa xaw a isolé, gars yi duñ fiy jaar parfois, moo tax yenn jafe-jafe yu baree bari duñu ko gis. Duñu ko xam sax. Waaw, parfois yenn autorités yi ñoo ko war a mën a jàllale ci kaw, te ñoom duñu ko def. Waaw.
Mais su ma la déggee, dafa mel ni da nga bëgg a wax ni maanaam yéen dañ leen a, maanaam dañ leen a bedd au fait.
Waaw, loolu lay nirool de, parce que waaw, parce que bu fekkee ne ñun dañoo ne ci réew mi, soriwuñu ak Koumpentoum. Te dëkk bi boo fi ñëwee daanaka amul ndox, amul courant. Courant ay quelques dëkk ñoo ko fi am, te bi ñu ko amee ak léegi sax yàggul. Amul yoon. Nga dëkk boobu daa mel ni ci Sénégal fi mu toll ci heure fi mu toll nii. Loolu lu metti la.
Ndax Lumbi gi may wax ni amul yoon, amul ndox, amul courant. Waaw, ñoom nag seen forage bi tane na sax nii, mi ngi dox fan yi moom mi ngi dox. Waaw, di xaw a di remercier bu baax ba Cheikh Tidiane Dièye nag, ndax am na ay quelques forages yoo xam ne amoon nañu fi panne fii, mais bi mu ñëwee defar na leen.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Ok.
Daa mel ni moom moo ne ci wàllu ndox mi.
Effectivement.
Waaw, indi na fi ñaari groupe, am na benn forage boo xam ne amoon na problème mu pompe, indil na ko pompe. Waaw, kooku jàmbaar la.
Ci wàllum courant bi xam naa Jean Michel, ndax fan yi mi ngi taal dëkk yi.
Ah waaw, war naa yegg si fii de, fii di yegg seegu fi moom, wax dëgg yàlla. Ñun di suñu dëkk bii nuy waxee nii, amuñu courant. Da ngay ut sa salaire, ut sa batterie, ci ngay man di charger sa téléphone. Waaw, sinon doo am foo charger téléphone.
Fàttaliwaat ma dëkk bi.
Lumbi Mbalka la tudd dëkk bi, Lumbi la tudd.
Mbalka.
Ci commune Payar.
Commune Payar.
Département Koumpentoum, région Tamba.
Ok.
Waaw.
Voilà, Moutaga, maa lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, Mia.
Merci beaucoup.